Mu ne ku wasin, sopp nañu bu setee ba sangu, balaa sëyaat ak borom këram, minimum mu toog 40 jours. Maanaam koo xam dafay soog a wasin, dereti wasin ji bu jeexee, dereti wasin nag dina dem ba des fois 2 mois, maximum 2 mois la, waaye mën na ñëw ci même bis bi jeex, mën na dem 15 jours jeex, mën na dem un mois jeex. Bu passé 2 mois te deret yi arrêté wul, na nga dem sangu te dem julli te sëy ak sa soxna te xam te borom kër, sëy ak sa borom kër te xam ne léegi nekkatul dereti wasin. Kon léegi nag Sëriñ Souhaïbou bi nee na wasin bu fekkente ne deretam jeex na, na toog minimum 40 jours mu soog a commencé sëyaat ak borom këram. Mu ne ko ëmb nag war nay moytu yëngatu bu bari ak yëkkati lu diis ak yóotu lu kawe ak lekk lu weex mbaa naan ko. Nee na bu amagul 6 mois bu mu nàndalu, maanaam def loo xamante ni day waral sa biir di, maanaam def lu lay tekki daal, loo xam ne sa biir dootu seere. Bu ko mënee nandalu moom, nandalu bu amul 6 mois bu mu nandalu, waaye bu ko amee nag man nay nandalu lu mel ne lay dur mu woyof. Bu ko amul, bu amagul 4 weer, nee na bu mu naan niwaakirin. Bu ko amee nag mën na koy naan bis bu ne ba muy wasin. Nee na ku ëmb war nay néewal ab sëy, rawatina bu toll ci 2 ba 3 mois, 5, 7 mois, 9 ba 9. Nee na yooyu weer ku ci toll sëy baaxul ci moom, bu ko xamee ak bu ko xamul. Ku ëmb war nay bari di lekk ay fruits, bu ko mënee bis bu set mu lekk gën ngaa neew benn pomme, tey doxantu, tey bañ di toog lu bari, tey moytu yenn produits chimiques yi ak lekk yu bon yi, tey moytu tux ak naan sangara. Jëlee nañ ci Sirkul Jawaahir bu Cheikhul Xadim, mu ne jigéen bu tolloo diggante, toll ci weer, toll ci 3 weer, tur yi ngay jàng tëfli ko ca biiram diirub ëmb ba. Nee na bis bu set mu jàng tur yi, tëfli ko ko, raay ko ca biir ba. Bu fekkee sa soxna dafa ëmb rek, commencé di jàng tur yi di ko raay ci biir bi. Nee na boo ko defee, bu doom ji juddoo, góor lay doon, boroom xam-xam lay doon, te it du tàbbi sa war a mukk, incha Allah. Bu sa soxna boo yégee ne ëmb na rek, ngay jàng tur yi may bëgg a wax, nga koy raay ci biiram. Saa yoo ko jegee rek ngay raay biir bi, jàng tur yi. Nee na doom ji bu juddoo góor lay doon, boroom xam-xam lay doon, te du tàbbi sa war a. Tur yooyu nag moo nekk nii: Abdullahi ibnu Omar, Abdullahi ibnu Mas'ud, Abdullahi ibnu Zubayr, Abdullahi ibnu Salaam, Abdullahi ibnu Zayd, Abdullahi ibnu Ummi Maktum. Ñoom ñëpp ay saxaaba lañu. Ba tey jigéen buy soog a ëmb, balaa muy am 3 weer nga bind li takkal ko ko. Bu doom ja juddoo tamit ñu takkal ko ko. Mu ne jigéen bu ko def, jigéen bu def lii, Yàlla dina ko aar, buy am doom mat wa dina gaaw te du sonn mukk. Buñ ko ko takkalee, bu doom ja juddoo tamit ñi takkal ko ko, Yàlla dina aar doom ja, dina ko sàmm. Mooy aaya bii nii: wallati ahsanat farjaha fa nafaxna fiha min ruuxina wa jacalnaha wa ibnaha ayatan lil alamin, inna hadihi ummatukum ummatan waxidatan wa ana rabbukum faabudun, wa taqattacuu amrahum baynahum, kullu ilayna rajiun. Ñee ne loolu la ñuy bind ñu takkal ko ko. Tamit bu fekkente ne koo xam ne saa yu sa soxna ëmbee, ëmb ba yàqu, saa yu ëmbee rek ëmb ba day daal di tuuru, daal di yàqu, am ñu naan rab la ak seytaane la ak jinne la. Nee na boo bañee loolu dal ko, da ngay bind aaya bi. Bu ko defee ñu dal ko koy takkal. Aaya boobu nag moo nekk nii. Lu ci nekk rek boo koy bind nag ciy boole a'uudu billahi mina shaytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim. Nga daal di bind aaya baa ngi nii: wa labithu fi kahfihim 300 sinin wazdaadu tis'a, qul lillahu a'lamu bima labithu, lahu ghaybu samawati wal ard. Nee na loolu ngay bind nga takkal ko ko. Soobu Yàlla suñu borom dina ko musal ci di saa yu ëmbee ëmb ba dal di yàqu. Mu ne surtout Yusuf, boo ko bindee takkal ko jigéen bu ëmb, sa soxna ëmbee nga bind surtout Yusuf takkal ko ko, kon bu doom ji juddoo góor lay doon, tamit doom ju rafet lay doon, te Yàlla dina ko musal, te it dina texe, incha Allah rabbi. Nee na tamit boo bëggee am doom ju góor, saa yoo yëgee ne sa soxna saa yoo sëyee ak sa soxna ba pare, yëpp ñi ngi ci Sirkul Jawaahir bu Sëñ Tuubaa, saa yoo yëgee ne sa soxna ëmb na, da nga koy wax mu tëddee wetu ndeyjooram, mooy côté droitam. Saa yoo sëyee ak sa soxna ba pare, da nga koy wax na tëddee côté droitam.
Tamit boo bëggee am doom ju góor, boo yégee ne sa soxna ëmb na rek, nga gaaw raay biir ba ne ko tudde naa la Muhammad, te di ko oowee nag Muhammad. Boo amee doom te bëgg Yàlla musal ko, nee na del jàng turu Yàlla wii di Albarru, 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 nga koy jàng sept fois di ko tëfli ci boppam. Nee na it xale ba bu màggee nga koy digal muy jàng turu Yàlla woowu, suñu Borom dana ko aar. Mu ne jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu tolloo ci aw mat di matu te mat wa jafe, nañu wut ndab lu set wicc, ñu bind aaya bi muy ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kaana xadithan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmi yuminuun. Bu ko defee ñu raxas ko, mu naan ca wis biiram ak sawukaayam, kon mat wa dina gaaw, doom ja dina gaaw a génn. Nee na yonent Yàlla Isa mës naa romb aw nag, nag wa di matu, nag wa sàkku ci moom ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla, ne ko yaa kalimatallah udu Allah an uxallisani mimma ana fii, ñaanal ma Yàlla mu musal ma ci coono matu bi ma nekke. Nee na yonent Yàlla Isa daal di yëkkati ay loxoom, daal di wax ne yaa xaaliqa nafsi min an nafsi wa yaa muxrija nafsi min an nafsi wa yaa muxlisa nafsi min an nafsi xallisa fa mar. Nee na fa marrat bi waladiha fa iza hiya qaima tashummuhu. Nee na bi yonent Yàlla Isa yëkkati ay loxoom ñaan Yàlla ñaan gii nii ba gestu, dafa gis nag wi am doom ci saasa ba commencé foon doom ji. Mu ne kon saa yu jigéen tolloo ci wasin, toll ci matu te mat wa metti lool, nañu bind ñaan gii nii, bu ko defee ñu takkal ko ko. Mu ne wa min xawaasi ida xuliqa zabadu lbahri ala faxisati almarati alyumna asraxat alwilada. Mu ne jigéen bu tolloo ci wasin te mat wa yàgg, nañu ut xoru géej ñi takkal ko ko ci pooju ndeyjooram. Mu ne wa dakara al imam Jazuli rahimahullah fi bahdi musannafatihi annahu qaal ida atat sabiyatun duna albulugh ila imraatin fi xaali alwilada wa qalat ya fulanatu ana sagira wa waladtu wa ana duna albulugh wa anta lam talidi. Nee na su boobaa rek wadaat sarian bi idnillah. Nee na jigéen bu tolloo ci matu te mat wa xaw a yeex, nañu dal di oo xale boo xam ne majeuragul, moo mooy gisagul régal, amagul bakkaar. Xale bi daal di ñëw taxaw ci kii wasin te machine wa metti ci moom, mu daan ne ko yow diw, man day maa ngi nii am naa doom te yow amagoo doom. Nee na loolu bu ko waxee rek doom ja dana daal di gaaw a génn, incha Allah rabbi. Kon ñu tëjee ci benn point, bokk na ci ñi nga xam ne dañuy ñëw te seeni soxna du ñu am envie di nekk ak ñoom saa su nekk. Na ngay saa yoo nekk sa soxna, na ngay fexe ba sa soxna di la féetee côté gauche, ndax jigéen dañ ko bind ci faaruk càmmoñu góor. Buy féetee ak yow di la nekkee côté gauche, day am envie delluwaat fa mu nekkoon. Moo tax loolu lu mat di bàyyi xel la. Saa yoo nekkee ak sa soxna da ngay gis ne sa soxna daf lay daw wala amul sa envie, na ngay fexe saa yoo toogee ak moom di ko lëng côté gauche, wala booy tëdd ak moom mu féetale côté gauche. Loolu dana tax saa yu nekk muy am sa envie, parce que ci faaruk càmmoñu góor gi ñu ko bindee day bëgg saa su nekk di delluwaat ci loolu. Kon nag ñu tëj suñu émission tey bi, di leen jox dig daje ci yeneen émission.